أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi la maania lima wahaba wala mu'tiya lima salaba wa wahaba lana shahru alazim, ay shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Summa salaatu wa salaamu ala man adhatha bi jamalihi quluban wa afhama bi jalalihi afwaha wa xaada min almafaqiri adnaaha wa a'laaha wa sumiya inda Allahi bi Muhammadin wa Yasin wa Taha wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Amma baadu, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokku jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen ko baal, di dagaan sunu boroom, di ko ñaan moom mi am jàmm, am yërmande, am barke, yal na Yàlla bokk nu ko defal ci barke weer wu tedd wu sell wu màgg wi nga xam ni moom la Yàlla andi pour mbooleem koo xam ni amoon nga taq-taq yoo xam ne dafa nekkoon ci yow. Ma misaale ko rek, kër gu amoon ay tilim tilim, Yàlla ne bale leen ci weeru rajab, un mois ferme ñu koy bale. Mu ne bale leen ci weeru soxbaan, 2 mois ferme ñu koy bale. Mu ne li ngeen dajale ci ay mbalit nag, bëgguma ko féetee, dama koy lakk. Ñu ne ko ah Yàlla, mu ne waaw waaw, maa ngi yebal weer wu ñu tuddee Ramadan. Weer wee ñëw, weer wi bu ñëwee dana taxaw ci pénc mi korne, ko amoon mbalit dugal ko ci gaaw, dama koy yóbbu. Su ma ko yóbboo man Yàlla, du ngeen amati benn tilim tilim, tilim doot fi am, te mooy bàkkaar. Jàppeel mbalit mi mooy bàkkaar yi. Dajale woon nañ sunuy bàkkaaru rajab, dajale woon nañ sunuy bàkkaaru soxbaan, tàbbi nañ ci weer wu ñu tuddee Ramadan. Mooy oto bi nga xam ni pour jël mbalit moo ko fi andi. Bi oto mbalit bi ñëwee ci quartier bi ci dimanche, gis nga ni mu def, dafa korne ci weekend bi. Li nga dajale woon lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, li nga dajale woon defoon ko ci poubelle bi, moom ngay profité gaaw jël. Moo xam yaa ko yenu, moo xam sa jànq nga ko jox, ne ko dawal gaaw ndax oto baa ngi noonu korne ci quartier bi. Def ko ci parce que mbalit baaxul ci kër, day saltel kër. Waa mbokk yi, dégg googu nga ko dégg nag, yow déggal ne weer wii li ñu dajale woon ci mbalit depuis daaw, ñuy dajale di dajale di dajale, lu ñu seen ci mbalit for ko teg ne bàkkaar bu ñu seen for ko teg, parce que nit bëggul bàkkaar. Bàkkaar bu mu seen mu sonal ko, bu for teg ne le. Bàkkaar yooyu mu dajale nag ba weeru rajab ñëw, Yàlla ne ko dajaleel. Weeru soobaan ñëw, Yàlla ne ko gën a la dajale, bul bàyyi dara. Ba bu ko dajalee nag, Yàlla roofal ko weer wu ñu tuddee Ramadan. Weer waa ngi noonu mbokk yi, moo tax mu tudd Ramadan. Mooy loo xam ni day lakk bàkkaar ba mu tudd ba mu nekk dóom. Loolooy baatu Ramadan, mooy luy lakk bàkkaar ba mu nekk dóom. Mbokk yi, ñu jël bàkkaar yi sëf ko ci oto bii tudd oto mbalit, te mooy oto bii ñu tuddee weeru koor, ñu sëf ko ci, mu yóbbu ko, dootuñu dese bàkkaar. Moo tax Rasul lay ne ku fekke weeru koor ba weeru koor jeex ta setoo ci bàkkaar, amatoo foo mën a sete. Te mooy oto déwén bi rek.
Dalaa wóor ndax déwén oto bi suy ñëw dina la fekk? Dalaa wóor? Kon tee ngaa génne say mbalit te sëf ko ci oto bi. Mbokk yi, pour ñu génne mbalit yi, moom la ñu tudd Yàlla bi di jàngale, di wax nan la ñuy jaar pour mbalit dootul des ci kër gi. Maag yéen ci la ñu nekkoon, ma ndokkelaat leen ci ñaan sunu boroom alxuraan mi ñuy waxtaane fan yi, ndax maa ngi ci wa qur'aanun tadabburuhu. Yal na nu alxuraan wàllu. Tàmbalee ko it ñaanal sunu label, yal na ko alxuraan wàllu. Tàmbalee ko ci directeur Haj Makhtar Sylla ak personnel am yépp nag, teg ko ci loxol soxna Ayda. Ñaan sunu boroom mboolem soppee, xarit yeeg am di jàmm yi nga xam dañuy ànd ak ñun ci jilsatu nabi, yal na Yàlla faj seen aajo. Yàlla bu ñu jéem dara ba tële ko, lépp lu ñuy dugg yal na Yàlla orienté leen ca, teg leen ca yoon wa baax. Te su baaxee yal nañ ko jëriñoo àdduna, waaye yal na doon ay bénéfice ci ñun bu ñu dekkee àllaaxira. Mbokk yi, weer waa ngi noonu, weer wut Yàlla la. Waaye nitu Yàlla bi nee nañu su ngeen ko bëggee am, moom weer wi dafay am yu leen di accompagner. Maag yéen ci la ñu nekk. Mu ne ñaareel bi mooy wa qur'anun tadabburuhu. Maag yéen ñu nekk ci alquran di ko jàngale. Mu wax ni alquran dafa ñëw andi hudan, moom bi muy ñëw moom la àndal muy njub. Mu ne nag na ngeen yëg ni wa'lamu annahu shahidun lakum inda al maliki dayyaan. Na ngeen yëg ne alquran mooy ki nga xam ne bu ngeen taxawee ca kanamu Yàlla yowmal qiyaam moo leen di seede. Mbokk yi, koo xam ne nag booy dem ci kanamu juge, faawu juge moom lay woo ne ko diw mii ana nan la nekkee woon ca quartier ba, diw mii loo wax ci moom moom laay def, soo nee ku baax la duma ko tëj, soo nee ku bon la dama koy tëj. Wa mbokk yi, nañ waxante dëgg rek, nañ waxante dëgg rek. Koo xam ni boo jëmee ca kanamu juge moom nga fa yaakaar, mbokk yi, est-ce que kooku doo ko respecté? Est-ce que kooku doo ko cëral? Est-ce que kooku doo ko weg? Moo tax sunu borom di wax ci alquran ne ñi wegul alquran, cëraluñu ko, bu ñu dekkee faaw ñu màtt seen làmmiñ, faaw ñu màtt seen baaraam wiccax. Yawma yaxuddu zalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani itaxastu maa rasuli sabila, yaa waylata laytani lam ittaxad fulanan xalila, laqad adallani an zikri baada is jaani wa kaana sheytaanu li insaani xazula. Alquran, sunu borom nee na am na ñoo xam ne bu ñu dekkee daañu matt seen baaraam wiccax ne man daal, man daal, man daal caaxaan naa. Man dama waroon a jël yonent Yàlla Muhammad li mu andi di alquran mu nekk sama accompagnement. Man alquran ma waroon a accompagner. Man daal caaxaan naa. Man xaw ma lu tax rek ma bàyyi fi alquran dem wuti yeneen i xarit. Naa tax rek ma bàyyi fi alquran dem wuti yeneen i xarit. Moo tax am na ku xaritoog leneen lu dul alquran. Moo xam WhatsApp la, moo xam journal la, moo xam Facebook la, moo xam lu mu xaritool. Mais billahi bëccëg gi ñëw dina xam ni ñoo ñëpp mu xaritooloon du ñu xarit, parce que dañ lay bàyyi. Kaay ma wax la nag de, ku xaritoog WhatsApp Moussa da lay bàyyi. Waaw, WhatsApp dina am bëccëg bu mu lay bàyyi. Ku xaritoog Facebook dina am bëccëg bu mu lay bàyyi. Waaw, lu waay xaritool ci internet dina am bëccëg bu mu lay bàyyi. Mais alquran moom ku ko xaritool, soo demee bàmmeel mu ànd ak yow, accompagner la. Moom la Yàlla naan nit dana dekk yawmal qiyaam wala bu demee bàmmeel rek naan yaa laytani itaxastu maa rasuli sabila, yaa waylata, woo naa sama toskare, lana tax rek may dem di ànd ak keneen ku dul alquran. Moo tax mu ne laqad adallani, li ma doon àndal moo ma sànq. Li ma doon àndal te du alquran moo ma sànq, parce que man alquran laa waroon di déglu, alquran moo ma waroon a teg ci yoon, mais man faalewu ma alquran, maa ngi daw ci àdduna rek.
Lijjantiwuma lu Alxuraan wax, lijjantiwuma lu mu tere, lijjantiwuma lu mu santaane, lijjantiwuma dara. Man daal maa ngi daw rek ci àdduna. Ndekete looloo ma sànk. Moo tax xaala rasulu wa xaala rasulu ya rabbi, déglul Alxuraan ne yonent bi dana wax ni yow sama borom de, inna qawmi ittaxadu hada alqur'ana mahjura. Nee na yonent bi day ñëw ne Yàlla am na ci nit ñi ñoo xam ni alquran dañ ko jàppe woon ay caaxaan, dañ ko jàppe woon ay caaxaan. Dëgg la de mbokk yi, am na koo xam ne alquran du ko guddeel fenn, yooyu sax ay caaxaan la lay wax, yooyu sax ay caaxaan la, du ko guddeel. Am na ko ku ko bëgg a guddeel bakkan rek, tarib alquran du ko guddeel ci jataay. Soo woote woon sax soraanoo tarib alquran boo def ndax du ñëw, day yónnee li mu am, parce que yooyu du ko guddeel ci jataay. Wax naa dëgg te billahi am na loom buñ ko woote woon foofu mu am ak cungur cungur day ñëw, da koy présider ba mu jeex, du fa buuse, fa lay toog ba mu jeex. Mbokk yi, lu waay di def ci àdduna ñeme ko. Mbokk yi, nañu góor góorlu ba ñu nit ñu xam ne ay jullit lañu, ba alxuraan nañuy guddeel, alxuraan nay jël sunu temps tuuti, alxuraan nay am lu mu nangu ci ñun tuuti, dana tax mu wéttalu ñu bu ñu demee bàmmeel. Yonent bi ne ko gis nga leen de, dañu jàpp alxuraan caaxaan. Yàlla ne ko am na ci ñoo xam ne noonu ñu jàppe alxuraan noonu laa leen di fayee, te mooy bu ñu dekkee yomal qiyaam danaa fexe ba ñoom dootuñu xam yoon wu ñuy jaar. Yàlla ne am na ci ñoo xam ne bu ñu dekkee dañuy gumba. Qaala rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu bashira. Yàlla lu tax ma dekki gumba te man daan naa gis bi ma nekkee ci àdduna. Yàlla ne ko li tax nga gumba bi nga dekkee mooy mosoo woon alquran orienté la nga jaar ca. Sagam nag alquran da daan niit doo ca jaar, ku alquran daan niital doo ca jaar, soo duggee bàmmeel dootoo am lumière, te lëndëm googu ne ci bàmmeel moom ngay dekkiwaale ba doo mën a am leer. Kon mbokk yi, wa qur'anun tadabburuhu. Mbokk yi, ñaareel bi ñu war a accompagner ci weer wi, maag yéen ci la ñu nekk ci semaine bi, te mooy alquranul karim. Mbokk yi, weeru alquran la, weeru jox alquran cër la, waaye weeru jàng alquran la. Maa ngi ñaan sama boroom lu ñu ca nab nabi mu néew mu bëri, iza jaa nasrullahi jëm suuf sax ku ko ca mokkal, maa ngi ñaan boo ko jàngee yal na doon yiw, yiw yu yaatu lool ci sa bàmmeel, doon yiw, yiw yu yaatu lool ci sa compte bancaire bi jëm àllaaxira, doon yiw, yiw yu yaatu lool. Kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takunil xaamis. Mbokk yi, waxtu ma jot, waaye xadis boobu bu subaa insha allahu rabbi maag yéen daañu ko waxtaane, te mooy Seyduna Muhammad lim ñu sant ñu war koo dox suñu diggante ak alquran. Maag yéen loolu suba lay doon, ndax li ma amoon ci ay simili jeex na tàkk. Waaye ni ma koy waxee, maag yéen chaque suba ñooy ànd, kon lu ñu am daañu ko doyloo. Ma joxaat leen rendez-vous suba, gërëmaat ñëpp, santaan ñëpp, ñaan sunu borom yal na Yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit, te alquranul karim doon sunu lumière ci àdduna ba fa ñu jëm àllaaxira, ni ko maam Cheikhul Xaaji Maal doon waxaan naan nuurun mubiinun ata nuural mubiina li irshaadil ibaadi jamiil xalqi yàllaahu. Mbokk yi, maa ngi ñaan borom bi yal na Yàlla jaar ci faj sunuy aajo ci barke alquranul karim. Weeru alquran ngoog, waaye weer wu sell waa ngi noonu, ñu ngi woor, yal na Yàlla nangul na ko. Du ñàkk a lekk rek, ñàkk naan, ñàkk seeg sa soxna rek, loolu rek kay koor de. Waaye mooy fexe ba bu la kenn gën, fexe ba booy bu la kenn gën a jub, fexe ba mooy lépp loo xam ne soo ko defee Yàlla ne eskay bu la ca kenn jiitu. Waaye fexe ba lépp loo xam ku ko def as gor gu la seen ne acam, waxuma Yàlla sax, as gor rek bu la séenee ne acam, fexeel ba bu la ca kenn seen. Loolu mooy koor. Maa ngi ñaan sama borom Yàlla na Yàlla bokk nu ko defal ñun ñëpp. Teg naa baaraam, joxaat leen rendez-vous suba. Iza aradtum salamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihayatul mani. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ومن